Dafa am benn sëriñ. Dafa mas a def benn soog. Nit ñi jàpp ne warul def soog quoi.
Ndeysaan.
Te sutura ba mooy ba mu defee soog, dara dalu ko. Oto ba yàqu na, loolu xëy na leneen la ci péage bi la, ku siiw la ci benn sëriñ. Nit ñi jàpp ne i diw at xam-xam bi ci commentaire yu négatif, mais la sëriñ warul accident, sëriñ warul am problème, sëriñ warul xiif, sëriñ wala yooyu moom sëriñ méttiwul.
Di ko ñaanal Yàlla. Suñu borom suturaal ko rek.
Suturaal ko.
Seex, ñun sutura rek moo baax ci ñun.
Sutura mu baax.
Xam nga tey ndeysaan des fois nit ñëw ni la: ñaanal ma ma mucc ci accident.
Ndeysaan.
Yow nga yëkkati bërëb jox ko ni ko Yàlla nga ci mucc. Waa nit ka nga ñaanal la nga ko ñaanal amaana Yàlla nangul, mais la nga ñaanal nit, est-ce que def nga ko ci sa bopp?
Mais kon daal sëriñ moom dañu jàpp ne da ngay feebar yow.
Waaw, mais Cheikh, ku dul feebar amul ci kaw suuf, Cheikh.
Wax ne tamit sëriñ si ngeen bàyyi xel leen, am na ay triant yu dugg ci biir sëriñ si, sëriñ sëpp nag laa wax. Am na triant yu dugg ci dëkk bi. Triant yi dañ lay woo, ah waa ji ay numéro la yor, da lay woo ne la ay tubaab laay indi, tubaab bi lii la bëgg. Bu ko defee, bu defee pexe ba pare dina ne non, dana ñëw ba fii hôtel laa ko war a jëli, da may dugal 80 000 pour nii ak nangam paas. Nit ki nan la lay lijjanti ay 20 000?
Loolu nag ci sëriñ si mu koy def la rek, Cheikh. Am na ci loo xam ni jarul toog di xaar.
Waaw.
Te ab sëriñ bu demee bañ koy nax te xamu ko, kooku na dem tekki ay jaajam.
Na dem.
Man d'accord uma loolu de. Nañ bàyyi deuxième fois, encore une fois, jinne yi ñuy tiitaroo.
Jinne.
Ay karantaba, ay défilé Karantaba dëkk la ca Gàmbi.
Waaw. Ab dëkk.
Man fa laa amee kayit. Non, pour wax la, ça veut dire dafa am loo xam ne ñun foog ñu dépassé ko. Cheikh, dafay dem ba yoo xam ne da ngay xam nga lu mu mel ni ab sëriñ dañuy dem ba dañ koy jàppee léegi xale yu ndaw yi nga xam ni ñu ngi toog ci bërëb di fo wala di nam. Nañ dépassé yooyu. Jinne duñ ko ndamoo.
Léegi ñu ñëw ci wàllum faj bi. Rab ba léegi.
Cheikh.
Xas.
Cheikh, rab boobu xam na boo waxee rab mooy ree.
Maanaam Waaw.
Xam na boo waxee rab may ree.
Waaw.
Dama cee waaxa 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 wax ba fi mu ne boo ko tuddee rek damay ree. Parce que xam nga lépp lu ma waxoon, lu ñu gën a dem rek muy gën a ñëw, Seex. Web yi laa la joxoñ.
Waaw.
Ci pajum rab Sénégal.
Waaw.
Wax naa la ni ku ma ci toll ci web yi. Dégg nga Cheikh? Ku ma toll ci web yi.
Waaw.
Gisuma ko.
Gisoo ko. Mais comme yow yemoo ci kenn doo jëf leen.
Waaw.
Comme huit rendez-vous yi nga arrêté ko def benn yoon, bis bi la la nit ki rab gis rab tàggoog moom mu dem nga dem, bu ko defee rab yi wàññeeku.
Da nga ko wax wax bu am solo. Ñaata rab yi ëpp nit ñi?
Waaw.
Ñaata nit a nekk ci àdduna bi? Benn nit bu bëgg a taxaw ni day fa kooku baa duñ ko yóbbu bàq ya. Xam nga buñ nee gaaf, ñu ni moom de dafa njig njigéen.
Njig njigéen.
Lu maanaam lu ko dal benn yoon foog mu dalaat ko. Bu amee jëkkër benn foog mu gaaf. Waaw, lan moo indi baatu gaaf ba ko lan la? Ak lu waral njig njigéen? Parce que moom ci boppam defu ko. Mais la ca moom ba mu dal ko lan la? Cheikh, xanaa xam nga boo bëggee xam ni liggéey nañ la am liggéeyuñ la. Boo duggee ci duus.
Waaw.
Nangu faa yàgg.
Nangu faa yàgg.
Nangoo yàgg ci duus bi.
Waaw.
Te doo xam lan la di ngaa absenté, kooku njibar jàpp na ko. Fit bi buy dóor ni taf taf rek te taw arrêté. Pour rab ak njibar lay doon. Bu dee liggéey bu bon nag, fit bi buy dóor day mel ni luy tàngal yaram bi. Bu dee liggéey, mais bu dee rab nag day continuer rek di dóor.
Ku dugg ci douche nag di xalaat mbirum àdduna rek, fàtte na ne ma ngay sangu wala.
Cheikh, Duus du pour xalaat mbirum àdduna, kon kooku am na leneen lu xew. Wa ilaa buy jàng, lu dugg ci bopp bi day génnaat.
Day génn.
Ba moom da koy jaaxal. Am na ci ñoo xam ne it wala ilaa bu tëddee pour nga yee ko problème la. Wa ilaa nga juddu dina ñëw ni kii takk naa ko. Léegi ci biir takk boobu mu ngi ànd ak yow ngay màgg, di ànd ak yow ngay màgg. Bu dee jigéen nga dem ba war a am borom kër. Léegi boobu nit ko oyof bopp bu ñëwee danaan kii daf maa yëpp, lu tax man ma takk kii depuis ba muy xale, moom mu ñëw ni da koy takk. Léegi da ngay gis après day sonal waaja. Moo tax bëri nañu yóbbu woon may gu ñëkk moom nettali wuñ ko.
Léegi moom foo génn moom day duggaat ci rab.
Déedéet, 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 maa ngi la indil cat.
Waaw.
Di la indil gaaf. Bàyyi ma ma jàll.
Waaw, jeexal àggale.
Man dama bàyyi ma jàll. Wallahi des na tuuti. Nit ku nekk mën ngaa xool lii sa feebar.
Xas.
Waaw.
Da ngay def ci leneen. Ma xaaral ma seetaan benn vidéo ñëw. Mbokk yi, gis ngeen vidéo bii ngeen seetaan, mooy centre commercial Sëriñ Ablaye Diop Khass.
Xam nga tey defet.
Defet.
Mënta weesu. Dëkk ci dëkk.
Dëkk ci dëkk.
Nekk fa te mënoo def lu nit ñi di liggéey.
Mënoo def lu nit ñi, mënoo jëriñ nit ñi.
Waaw, loolu defet la.
Defet.
Tey du benn bi de, incha Allah. Dinañ ci taxawal ay.
Ay ku seqoon ak suñu gaay yi, franc-maçon yi, mooy ñi nga ragal tama ñeme leen, parce que man damaa jàpp ne xeb nan moom bu ñu jëflante yow la ñu jëflante. Ñooñu am na ci ñaar ñoo xam seen compte li ci nekk ñaata milliards la, 1000 milliards wala waaw après ñaata.
Dit xaalis baree nga fa rek.
Bu la neexoon tibb ca ba doyal lan séq ak moom la jël. Nii noonu.
Dëgg la de.
Te viré ci boppam bu aw xay yow ay ku daloon ci kaañ boobu noonu te ragaloo Yàlla lan neex ngay am.
Dëgg la. Ça veut dire te li ma ci dindi ci ñoom. Nee naa la wàllu jinne. Te bu nee jinne bi foo toog nga gis ko force. Mën naa laa génne jàll su ma neexee tey tey du ngeen dégg bët. Boo jaaroon nii sax jinne bi nii lay jaar.
Jinne bi jaar.
Lu yu mel noonu la rek.